Ca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax niñ ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey nag ñu fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam, kooku mooy Serigne Ousmane Segnane. Ñu war a waxtaane ci lépp loo xam ne jëm na ci xam-xam, nga xam ne saa su nekk nit ñi am nañ ci moom yaakaar ba di koy taataan si fii ci keppaaram. Dinañ waxtaan ci tolluwaayu réew mi, li nga xam ne saa su nekk dafay xew, li di ay di njàmbat, dinañ ci waxtaan bu baax a baax. Sëñ Ousmane, ñu bëgg a gën yong bokk askan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwan illa ala salimin, wasalaatu wasalaamu ala rasulina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain, wa ala taabiin wa taabiin bi ihsanin illa yawmi ddin. Subhanaka laa xilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Ñu ngi nuyu waa réew mi yëpp, di nuyu bokki bitim réew yëpp, ku ci nekk ci turam ci santam, di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw fii pour ñëw ci makaan mi pour utse xam-xam fii, ñu laaye leen biir ci xam-xam yi nga xam ne dinañ ci yëngatu incha allah.
Jërëjëf Serigne Ousmane Segnane, am na solo, waaye ci xam-xam boobu nag ci lay dugg, ñu fas yéene cee waxtaan ngir ñi nga xam ne dañuy taataan. Su ñëwee lépp loo xam ne jëm na ci tukki di voyage nag, sëy da ngay bëgg sa lépp yembane lu bokk ci mbiram kayit, duñ ne kayit nag li dëxañoo ci biir dafa bëri te yaatu na. Lan nga ñu ci wax ci mbiram kayit, looñ ci mën a wax?
Waaw, wàllu kayit dafa nekk loo xam ne nii lu doyo doyo doy waar la, te lu sonal sonal nit ñi la, lu sonal sonal nit ñi la. Te xam nga maanaam tukki mënoo ko def lu dul nga am kayit, surtout kayit yoo xam ne nii yu leer la. Te kayit dafa jafe lool, mbir yu bari dina ciy laxasu, waaye ñun danañ ciy def ay ñaan maanaam ci wàllu kayit, ba fépp foo bëgg tukki rek te am jafe-jafe kayit rek, buñ la ci defalee ñaan ci kàttanu Yàlla, Yàlla dana gaawal kayit bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu lañ lay wax ci wàllu kayit, di wax ne képp koo xam ne am na jafe-jafe bi rek, bu ñu contacter rek incha allahu taala danañ ko ci jàppale ba Yàlla dimbale ko ci jafe-jafe yooyu nga xam ne amoon na ko incha allah.
Acca, dañuy ñëw ci yeneen i tawat ndax jafe-jafe la, mu di ñi nga xam ne dañuy toll ci fas soxna mu jafe leen, ak ñi nga xam ne dañuy bëgg maanaam borom kër te da leen di jafe. Tarkal la lu bëgg nañu nga ñëw ci ak ni nga ciy ñaan.
Waaw, ci wàllu góor gi nga xam ne dafa bëgg soxna mu jafe, danay bëri ay gàllankoor yoo xam ne dana ci laxasu, muy ci wàllu góor gi nekk ci wàllu jigéen gi. Mbir yi ciy laxasu am na ci ñoo xam ne ni rab moo leen di tee am borom kër, muy ci jigéen ñi. Am na ci góor ñoo xam ne nii wàllu rab moo leen di tee mën a am, mën a denc soxna. Danay bëri ay gàllankoor, waaye képp koo xam ne am na jafe-jafe ci wàllu borom kër wala wàllu soxna, su ñëwee bu ñu xoolee rek lan mooy gàllankoor yi, incha allahu taala danañ mën a taxaw ci mbir yooyu ba Yàlla may ko borom kër. Su fekkee jigéen la, su fekkee ne góor la it, Yàlla dana ko may, Yàlla dana ko may borom kër ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Su fekkee ne ni góor la, Yàlla dana ko may soxna ci lu gaaw a gaaw a gaaw, ak bépp gàllankoor bu ci am rek incha allah. Ñu ngi lay wax
Balaa ñoo génn foofu nag, dama ñëw ci jigéen ñi nga xam ne dañuy taxaw te am doom te dañ koy bëgg aussi mu xaw a doon lu tàggatémbe ci ñoom.
Waa jigéen ñi nga xam ne ni dañuy taxaw pour te am doom, loolu dafa nekk lu sonal nit ñi, sëñ bi. Sonal na nit ñi lool, li ñu koy tawatal bari na lool lool lool. Waaye ñu ngi ciy wax képp koo xam ne am na jafe-jafe boobu rek, am na liggéey yoo xam ne tey suñu ko liggéeyee jox la ko incha allahu taala, nga jëfandikoo ko, boole ko lu mel ni ñax gu sax ci kaw garab, moom lañ koy boole. Suñ ko booleeg moom nga jëfandikoo ko. Am na ci boo xam ne tamit dañ koy liggéey jox ko soxna si, moom saa buy tëdd rek di ci naan moom ak borom këram, dana ko gaawal lool pour wàllu amam doom. Dana bëri yu ciy laxasu nag, comme wàllu rab dana ciy laxasu, lu ne dana ciy laxasu, waaye moom incha allahu taala rek bu accès fii ci ñun, buñ ko xoolee ba xam lan mooy gàllankoor bi rek, dañ ci taxaw ba incha allah Yàlla saafara lépp.
Tarkal. Acca, mbiram wërsëg nag dama ci ñëw, ñi nga xam ne dañoo bëgg wërsëg, maanaam ba seen lépp dee ubbeeku ak lépp loo xam ne bokk na ci protection di kaaraange.
Waaw, ci wàllu wërsëg. Wàllu wërsëg lu jara waxtaanee la, ndax wërsëg dafay tëju, dafay toog toog rek tëju. Léegi nag wërsëg bu tëjoo, dafa am loo xam ne ni moom moo koy tijji. La koy tijji nag, yow soo ko xamut, da ngay dem ci ñi nga xam ne ni Yàlla baaxee na leen pour ñu xam ko. Su ko defee ñoom ñu dimbal la ci loolu pour mu deñ. Waaw, ndax wërsëg dafay tëju, day toog toog rek tëju.
Waaw.
Mën nga toog ci place di liggéey, sa wërsëg tëju ba la nga daan am mënatoo ko am. Nit ñi nga xam ne ñoom nga xamante woon ak ñu wan la ginnaaw. Sa ñu bëree bëri dañ lay wan ginnaaw, wàllu wërsëg bu tëju dana koy def. Su ko defee rek incha allahu taala ñun suñu xoolee ba xam ne sa wërsëg dafa tëju, incha allahu taala am na loo xam ne bu ñu la ko joxee rek nga jëfandikoo ko, sa wërsëg dina tijjee ko ci lu gaaw a gaaw a gaaw.
Acca, mbiram kaaraange nag.
Waaw, wàllu kaaraange tamit lu ama am solo la. Képp koo xam ne yaa ngi dund ci àdduna rek war nga mën a am kaaraange, ndax kaaraange dafa baax lool ci dund bi. Muy ci ki nga xam ne dafa nekk ci place wala ki nga xam ne sax nekkut sax ci place. Kaaraange daal maa ngi la ciy wax ne lu ama am solo la daal, lu ama am solo la, ndax léeg-léeg nit toll ci situation yoo xam ne nii mbiram dafay baax. Nit ñi am na ñoo xam ne dañ koy añaanee li nga xam ne nii ci teraanga yooyu la nekk, jóg di ko yàqal, di ko sëriñtu, di ko def lu ne pour maanaam mu génn ci teraanga yooyu. Waaye ñu ngi wax képp koo xam ne rek bëgg na wàllu kaaraange, incha allahu taala ñu ngi ciy liggéey loo xam ne nii bépp liggéey boo xam ne fekk na ko ci yaramu doomu aadama, dana ko dindi ba mu set wecc. Képp koo xam ne liggéey na la rek dana dee incha allahu taala. Loolu ñu ngi la ko ciy wax. Moo tax kaaraange baax lool, moo tax ku nekk war koo am. Danañ ciy liggéey tamit ay ndombo yu baax a baax a baax, danañ ciy liggéey ay cangaay yoo xam ne ni yu baax a baax la.
Jërëjëf Serigne Ousmane Segnane ci tontu ci laaj yi, waaye jërëjëf ci maanaam ni nga leen di baaxee lii di ñaan yooyu noonu. Aca, damay jàll ci beneen ponk, bokk na ci fi may jeexale, mu di maanaam loo ñu mën a wax ci tolluwaayu réew mi jamono ji li toll nii.
Waa, tolluwaayu réew mi jaaxal nañu bare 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 bare, te dañuy am cawarte pour tontu la ci tolluwaayu réew mi. Dégg nga, ñun dañu seetlu ne réew mi képp koo xam ne nii mu ngi koy ut, da koy ut ci dal, ci dal la koy ut, ci wax sénégalais yi su ma jotee ci réew mi dinaa def nii, danaa def lële, danaa def lële. Seetlu nañ ko ci ñu bëree bëri ñi yor réew ba ci ñi ko yor nii. Mais suñu yoree réew mi dañuy lañ doon wax nit ñi dootuñ ci def dara. Respect bi nga xam ne joxoon nañ ko nit ñi, wane ne maanaam am nañ ko ci nit ñi, bëgg nañ ko réew mi, bëgg googa dootu fi nekk. Ñoom dootuñu gis kenn, seen bopp rek la ñuy gis. Li tax dootuñu gis kenn, seen bopp rek la ñuy gis, maanaam nguur moo yéeme yéeme goo xam ne ni boo ci xasee ba toog da ngay foog ni yow yaa gën ñëpp. Te nag Yàlla moo koy jox te moo koy jox ku ko neex. Wax na ko ci alquran.
Waaw.
Ci kaw loolu, ki ko yor war na sàmmanteeg li nga xam ne mooy àqu doomu aadama yi. Xool ci digganteem ak Yàlla, xool ci digganteem nit ñi ak nit ñi. Ndax Yàlla mooy joxe nguur, waaye ci nit ñi la koy jaarale. Ñooy dem ci bureau de vote yi wate ji. Ñu ngi wax gouvernement bi nañu fexe ñu organiser ay élection ci nu mu gën a gaawee.
Ci ñan nga bëgg a wax? Ñooñ ñooy ñan?
Ci ñan lay wax?
Waaw.
Njiitu réew mi ci laa koy commencé. Xam nga réew mi dafa am ay sart yu ko tënk. Sart réew mi waxoon na ne nañ organiser élection yi nga xam ne moom la ñëpp di sàkk pour ñu organiser ko. Nga xam ne ni bi mu jeexee léegi muy mairie yi, man na 2 at wala 2 at yi teg as lëf, ba léegi nanguut a organiser élection. Nekkul ci dëgg, nekkul ci yoon, na tënku ci sartay réew mi, na ci tënku.
Moom président.
Moom président na tënku ci sartay réew mi, moomul réew mi. Donnu ko ci ndey, donnu ko ci baay. Loolu ñu ngi koy wax. Dégg nga? Te suñu setaanee lii nga xam ne nii moom mooy suñu waxtaan wi, war nañu bàyyi xel ci lii.
Ndax suñ ci bàyyiwut xel dana indi jafe-jafe bu rëy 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 ci réew mi. Dana indi jafe-jafe bu rëy rëy ci réew mi, te jafe-jafe bi ñuy yóbbu ëllëg mooy deret bu bëree bëri di tuuru ci réew mi. Jaaduwul, jekkut, yellut ñi ci yóbbu, ndax maanaam waroon a tënku ci sartay réew mi te tënkuwuloo ci.
Jërëjëf.
Loolu su boobaa moo ñu ci yóbbu.
Jërëjëf.
Ak mu respecté doomu aadama yi. Gis nañ xew-xew yi fi amoon temps yi passé, muy ci mbiram Ousmane Sonko. Macky Sall, Yàlla moo ko yëkkati démb, mu mën ñoo jiite. Kon bu Yàlla yëkkatee keneen, ah, na ko bàyyi, na ko bàyyi. Léegi toog nañ mandat am bu njëkk ba mu ngi ci deuxième mandat am, te daanaka léegi mu ngi jeex. Na jubal ngel la, loolu lañ koy sant. Na jubal, teg réew mi ci yoon, bañ a def troisième mandat. Su ëllëgee mu organiser élection yu jaar yoon, kenn gañe, mu jox ko réew mi dem yoonam. Loolu lañ doon xaar ci moom, waaye xaaruñu woon ci moom ku ci nekk mu bëgg laa jàpp ci adversaire politique am yi. Boo waxee wala nga génn wane sa bëgg-bëgg sax ci réew mi, mu bëgg laa jàpp toroxal la. Toroxtaane newut ci loxoom. Ñu ngi koy wax loolu, toroxtaane newut ci loxoom, ci loxo Yàlla la nekk. Yàlla mooy teral ku ko neex, mooy toroxal ku ko neex. Moom su neexutoon Yàlla du nekk ci teraanga yi mu nekk. Kon nag na bàyyi xel ñi nga xam ne ñu ngi ñëw. Ndax mos nañ koo dégg mu wax ci histoire yonentu Yàlla Moussa ak Firawna, di ci jéem a jàngale nit ñi, boobu mu ngi nekk opposant, moom ak Sidy Lamine Niass. Kon wax jooja war na ko bàyyi xel ba respecté ko.
Jërëjëf.
Ba fexe ñu nekk ci jàmm. Ñu ngi wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.